Asalaamaaleykum, na ngeen def? Yéen ngi ci jàmm? Alhamdulilahi rabbil alamin laay wax de. Barke Sëñ Tuubaa, sant Yàlla gi ma àndal de. Fi ne boo ko xamoon man ke waa kër Ousseynou, wóor na Sëñ Saliou Mbacke, damaa war a def ku ma gisanteel nga ne foo bokk, nga ne ma parti Ousseynou bi, ma ne la kaay nga ñëw ma neexal la. Damaa nekkoon ca ndox ma fan yi, dama doon waaj a fay. Barke Sëñ Saliou Mbacke, doon waaj dem Fayland, waaye wóor na Sëñ Saliou Mbacke, fan yii de sama bëf bi maam, sama xol bi ni ma ci seddee, ni ma ci seddee. Yéen koy waa kër Ousseynou, fi ne xam nga lu ma bëgg ngeen wax ma, loo xam ne moo xolli seenu góom, loo xam ne daf leen di naqari, ma di ko wax. Su ko defee du ma mas a fay. Loolu daal laay ñaan moom. Ndax xool naa ba xool, waaye yéen booy Ousseynou yi, yéen a yor bracelet bi, yéen ay taal, yéen ay fay. Yéen bu nit waxee dara ci Ousseynou lu leen naqari, ngeen génn ne dañ ko def 72 heures. Man ne 72 heures daa tuuti ci man, 112 heures laa bëgg, 112 heures ngeen mbaq ma ko. Ndax man la attan naa ko te ñeme naa pression. Barki ëllëji Fallu Mbàkke, bañ a fay kay jaral na ma ko moom. Moo tax na vidéo bi daal koo gis nga xam boo kër Ousseynou lan la ñuy bañ, ngir Yàlla nga wax ma ko. Man defi noonu jàpp naa ndox la ñuy bañ moom, ndox de dañ koy bañ fi ne. Ba tax na waa kër Ousseynou, ndox ngeen di bañ a dégg far la force da ngeen ko dégg, ndox mi ngeen di bañ a dégg far la force da ngeen ko dégg.
Alaaji Laxluux, Touba nga dëkk de, waaye doo suñu fierté, doo fierté waa Touba, ndax jàppoon nañ ne luy yàq sa deru dëkk fu ne lay jugee, waaye du jugee si doomu dëkk bi. Laxluux, yow li la dal maanaam dangaa yéene waa Touba inondation bi. Ba ñuy waaj a nawet ba tey waxu inondation rek ngay ñaan. Ndax lan? Bañ gi nga bañ Ousmane Sonko ak Diomaye Faye moo tax nga bëgg leen a indil gàcce ba sa réew taa ngir ñoom ñu am gàcce. Loolu jaral na la ko, moo tax nga génn di zibile wooy wooy Touba inondé na, kaay leen xool jën yi dinañ màggal si. Jën yi buñ màggal see tamit ñu jël leen boole leen ci bernde yi rek. Ñun moom ñu nga fañ nekkoon ba tey. Gone guñ si fal ngay dof dof naan dara ci Touba, ñu folli la, teg la ci suuf di la caw. Ndax yow mii damaa dem ba xam ne xamoo sa bopp, ndax xamoo koy maslaa. Ku wax nga tijji sa gémmiñ gu yaatu gi di ŋàppi ŋàppi mel ni yaa dàq wax ñëpp di tafaate. Ñun ñu ngi nii dañ laa bàyyi ci biir, ñoo la gën a sës, ñoo la gën a mbëkk miiru sëñ bi. Bu yeboo nga dal te ànd ak yar ak i teggin, te xam ne Touba gii ngay jubilé, fii nga defaroo, fii lañ la defaree, fi nga dem ba mel nii nga mel, fii lañ la liggéeyee ba nga màgg. Kon nag jàpp naa ne Touba waru inondé ba muy taw. Fii nga nekkoon Dakar, yëg ne Touba taana, nga xëy suba teel fajar, maam Yàlla fajar piccing paas say 10 000 francs dem ba yegg ngir am ci vidéo ci guddi gi, wàññeeku ñibbi si waa Dakar. Ñibbi si Dakar lañ mën a wax, duñ ne del si Dakar, ndax Dakar gii nga dëkk yow doo fierté waa Touba.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak ab lay naar. Mbokk yi, ginnaaw ndox mu bari, taw bu bari bi nga xam ne wàcc na ci guddi gaaw ci dëkk bu sell bi di Touba, mu di gaaw gi ñu génn, mbir mi ana fan la tollu jamono ji? Naka itam état bu Sénégal ndax jël na ci ay matuwaay xaat? Naka itam ana fan la ñuy xaar état bu Sénégal jamono ji ci dëkk bu sell bay Touba? Mbokk yi, lu ca nekk dinañ ci ñëw benn par benn, waaye nag laataa loolee njëkk maa ngi ñaan di ñaan itam sama vidéo bi, képp koo xam ne jot nga ko, na nga ko yaatal ba mu daj fépp ci dëkk bu sell bay Touba, fépp sax ci réew mi, ndax lii ñëpp la yitteel. Li may wax moo di jamono ji dafa am ñoo xam ni ci dëkk bu sell bay Touba ndox mi mi ngi ci seeni biir kër, bëgg nag état bu Sénégal taxawu leen. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a jël mbir mi di ndox mi di ko politiquer, wax dëgg Yàlla bàyyi leen ko te ngeen xam ni li ngeen di def dara rafetu ci. Te itam ñi ëpp ñu ciy wax nag ñaar la. Bi ci njëkk moo di ki nga xam si ni dafa contre état bu Sénégal, moom jamono ji lenn rek lay xool, mu di fépp foo xam ni mën na koo wane ngir ñëpp mën a wax daal ni état bu Sénégal liggéeyul, deful dara ca dëkk bu sell bay Touba. Am na ci ñoo xam ni ñi ngi may yónnee sax vidéo yoo xam ni daaw la wala sax lu ko jiitu, naan ma xoolal Touba ni mel, wax ci. Waaye nag yaakaar naa dañoo xamul.
Ponkal mi génnee na këram defe ne nii di dox di dem nag fi mu toll nii, fépp foo xam ne jaaroon na fa rek dana fa jaar. Ponkal mi nag moo génnoon taxaw ci diggu ndox mi ne leen jën yi xanaa dañoo war a màggal si. Léegi nag ponkal mi génn na nii di dox. Léegi nag fi mu jaaroon démb fa lay jaaral rek, fa mu taxawoon def vidéo dina fa demaat. Su eggee wan leen ndox mi dem na wala ndox mi demut. Man nag lëx politique ënt ak kenn. Su ndox mi demee dinaa leen ko wan, su ndox mi demut dinaa leen ko wanaan ne leen ndox maa ngi nii demut. Ndax vidéo ba ma ko def sama buntu kër sëriñ laa taxawoon ngëleeku ko, maa ngi nii jëmaat fa ak taxaw ngëleeku ko ngeen dégg. Ndax nag lëx politique ënt ak ma Samba ak ma Demba ak ma Jooje Njaay, lu mu gis ak bëtam dina ko wan, muy lu baax, muy lu normal, mu ñàkk normal. Xeexut Ousseynou ënt ak Ousseynou ënt ak waa kër Macky Sall.
Gars yi, ñu ngi leen di ziar bu wér. Kon déglu ngeen kàddu lëx-lëx yi. Lëx-lëx, ma ne la am na si loo xamante ne waru la, ndaxte yow Touba nga dëkk. Kon yow boo xoolut li nga xamante ne day defar, yow waroo di yàq. Te lëx-lëx ni nga dëkkee Touba noonu lañ dëkkee Touba.
Yow lëx-lëx, war nga jël sa téléphone naan ay ndox yu bëri nañ fi ak yooyu bëri nañ fi. Ah yow lëx-lëx, da nga war a wone bon exemple. Mais lëx-lëx, sa bopp bi mel ni sayu mboob nii, ni sa yaram bi bëree noonu nga dofee. Lii la ñuy wax naan ponkal moo gis moom xel moom du si am dara. Mais lëx-lëx, li nit ñi di wax nag maa ngi koy bëgg a gëm. Lëx-lëx, yow bisub Sëriñ Touba bi nii, màggalub Touba gi nii, sëñ bi dañoo war a xool li nga xamante ne mooy defar, mais waruñoo xool li nga xamante ne day yàq ñu di ko wone, di ko fësal. Lëx-lëx, Touba nga dëkk, lépp loo am Touba nga ko amee. Mais lëx-lëx, yow yaakaar nga ne ni nga boo demee Ndakaaru ni nga fa nekkee noonu, boo ñëwee Touba noonu nga fa war a nekkee. Touba dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la. Waaw, dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la. Lëx-lëx, sa dof bi laa bëgg nga jël ko tegee ko ne la. Yow lëx-lëx, mënoo nekk nit, nekkal nit. Lëx-lëx, dofoo, jinne jàpp la, reewande kese moo la dal, mais du leneen.
Ni Ablaye Nar moom loo ko yónnee ci Touba rek xam na kañ la ak naka la. Am na benn vidéo boo xam ne dugal naa ko sama compte ci lu yàggul dara, mu di vidéo boo xam ne benn drone moo ko jël, ki nga xam si ne moo di Rafa TV ñoo ko jël, mu wër fi nga xam ni moo di Ngélému Kër Ñang boor boobu. Am na ci ñoo xam ni ñeneen vidéo bi vidéo daaroo, déedéet, du vidéo daaw. Mbokk yi, loolu nag lenn rek moo ci am solo, moo di xam ca dëgg-dëgg fan la mbir mi toll jamono ji ci dëkk bu sell bay Touba, rawatina ca wet googile. Am na ci ñoo xam itam dañoo jàpp ne dañoo ànd ak état bu Sénégal, ñu ngi ko jàppale te fekk ni ñu ngi koy yàqal te yëguñu ko. Xam nga état boo ànd ak moom di ko jàppale na xam am na solo, bu nu liggéey ba noppi liggéey bi am résultat yu baax nga fësal ko ni lii ñu liggéey lu baax la. Waaye am na ci yoo xam itam boo koy wax fekk ni demeewul noona, da ngay fekk ni yaa ngi yàqal état te yëgu ko, ndax li ngay wax te nekkul dëgg, askan wi nga xam ni ñu ngi koy dund xam nañ bu baax ni li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Te itam dina tax état bu Sénégal wàññi tànkam ci jéego yi nga xam ni waroon na ko def. Kon lu ci nekk rek nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, njëkk nag wax dëgg Yàlla war nañoo sant bu baax a baax état bu Sénégal, ndax itam def na ay effort ci dëkk bu sell bay Touba, te ma xam ci lu bare bare nag. Man Ablaye Nar nag su ma ko waxee war ngeen a xam ne am na lu ma ci xam. Mbokk yi, Touba bari na ay warab yoo xam ni bu daan taw, rawatina taw bi nga xam ni moom la mujj taw ci dëkk bu sell bay Touba, dëkk bi naan mel jéggi na dayo. Bokk na foofile mu di buntu mairie bu Touba, boo jógee Mbàkke Bawal di dugg Touba, deux voies yi ñëpp xam nan naka laan mel, rawatina su daan taw taw bu mel nii nga xam ni benn voie bi mooy dox une semaine, juróom-ñaari bés wala sax lu ko ëpp, ndox ma dafay taa, benn voie bi di dem. Mbokk yi, gaaw gi nga xam ni moom la ñu génn, ministre Cheikh Tidiane Dièye ñëwoon na fa doon daloo liggéey boo xam ni noppi na. Man Ablaye Nar nag maa nga fa woon. Gaaw gi nga xam ni moom la taw taw bari bi, gaaw gi ci suba si lan doon daloo liggéey boo xam ni amal nañ ko ci buntu mairie bu Touba, mu di assainissement boo xam ni wax dëgg Yàlla jaar na ci aw yoon. Xool leen ni ñu gisee noonu ak benn poste boo xam ni daal dañ koy inauguré, nga xam ni bépp ndox boo fa taxaw day daal jaar ci canal yi. Mbokk yi, gis ngeen mbir mi nag la mu jur moo di bi ñu demee ci ab diir, xool leen ci altine bi, xool leen deux voies yëpp mi ngi dem, nga xam ni ndox mi dem na. Lii nag ñëpp xam na ni liggéey bu rëy la. Ba tey mbokk yi, foofu nga xam ni moo di bassin ba nekk ca Ngélému, ñu bari bari sampoon nañ ay laaj. Bassin bi feesoon na daan ni ndax xanaa pompe bi dafa doxul. Dëgg la, pompe bi dafa doxutoon, moo tax bassin bi fees ba tax ñu baree bari ñu dëkk ci boori Ngélému ñu baree bari amoon ci ay jafe-jafe. Waaye nag ca ginnaaw ba la ñu xam ne ni taal nañ groupe bi, groupe baa ngay dox, ndax premier ministre Ousmane Sonko ak Cheikh Tidiane Dièye ba na fa ñëwee maa nga fa woon, essayé nañ groupe bi, waaye nag boobu ci benn groupe lañ ko defoon. Ginnaaw bi ñu ko dindee nag di xaar ngir monter ci courant bi, ci diggante boobu nag la ndox mi daal di dal dal bu méttee métti, moo waral loolu am. Ca noonu itam ca ginnaaw ba la ñu monter groupe bi ngir pompe bi mën a dox. Nga gis ko bi mu tàmbali pompaat, xool leen ni mu mel, ndox maa ngi tàmbali dem ak fu baree bari nag ci dëkk bu sell bay Touba. Wax dëgg Yàlla nga xam ne état bu Sénégal def na jéego, waaye nag du tee mukk nag ñu ne gën leen a làbbaliwaat seenu fas, te nga xam ne des na ci wet yu baree baree bari, rawatina fu mel ni Kër Ñang. Waa Kër Ñang nañ leen gën a taxawu. Fi nga xam ni mooy Daaru Manaan, waa Daaru Manaan ci boor fu baree bari nañ leen gën a taxawu. Naka itam Ngélému côté boobu nañ leen taxawu, Sura Gédé fi nga xam itam moo di yoon daaru li ko wër loolu bépp diggante boobu ngir Yàlla ñu ngi dund jafe-jafe yu metti, rawatina tali yu mag yi nga xam ni moo gën a baax ci dëkk bu sell bay Touba, maanaam li ëpp ci askan wi màggal si fa ñuy jaar. Tali yu baree bari nag ndox ma dafay taa. État bu Sénégal nañu jël ay moyens te ko fi ngir ñu gën a yombal màggal gi. Lii daal ca dëgg-dëgg mooy li mat a wax. Mbokk yi, Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërëjëf.
Waaw, tey sama kàddu gi maa ngi koy jëmale ci lëx-lëx ak ñeneen ñu mel ni yéen. Maanaam li ma bëgg a xam mooy naka ngay dëkkee ci ab dëkk, lépp loo xam ni rek rafetul wala lu ñaaw la, yéen loolu ngeen bëgg di génne.
Touba bu doon taw ba ndox mi yem ñu fii, dañuy màggal, te loolu du mës a am, ndax Baye Fall yi am nañ ci ñoom yaakaar ne tey duñ seetaan loolu. Mais yow lëx nga ne yow Touba nga dëkk, yor maanaam yor sa téléphone, du ma tudd sax baatum influenceur, maanaam kaddu di war a wane lu baax ci Touba. Baye Fall yi liggéey bi ñu def keroog ci armée yi, bale mbedd mi, lu tax génne woo loolu? Touba ca kanam nangami làmp yu ñu jënd installé ko ci dëkk yi, lu tax wane woo loolu? Hôpital yu baax yi Touba ci kanam defar ngir askan wi, lu tax wane woo loolu? Yéen daal yàkkamti ngeen Touba taw, ku nekk génn yor sa téléphone, ndox mi taana, ndox mi nangam, ndox mi nangam, sa dërëm dugaloo leen ko ci ndox mi ngir mu am saafara, lu dul wax ju bari. Dëkkub Sëriñ Touba bii, sëriñ bi moo koy sàmmal boppam, te nu mu mën a mel, ñun aji dëkk ji neex nañu. Touba nu mu mën a mel moo ñu gënal fet fe maam, moo ñu gënal feneen furul Touba. Na taw galaas, na taw nees, lu mu mën a doon neex nañu. Mais lii rafet ci dëkk bi dina leen ko génne, moo gën seen yii ngeen nekkee.